Ñu daal di door ponk wax sa xalaat yi ak nag coow loolu daal di tàbbi ci wàllu coalition opposition bi, Yewwi Askan Wi ak waa Gëm sa Bopp, ñuy daal di jël seen i nag bagage dem. Bi ci des mooy wàllu transfert électeurs yi ñuy daal di jiiñ nguur gi. Bi ci des mooy match Sénégal bi ak victoire ba mu ca daal di amee, njàngat yi ci daal di nag rot, askan wi seen xalaat itam ñu daal di koy taataan 88 628 98 98. Assane, ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz, ñu leen di ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw. Jox mes félicitations à nos lions. Vraiment, ils ont un grand mérite quoi. Mais di sànni xeer di wax Aliou Cissé xamul dara. Aliou Cissé di wax dëgg yàlla, man di lii sama grand frère Yatma Diop wax. Football bu rafet di gagné sax moo gën football bu ñaaw di gagné moo gën football bu rafet te gagné woo. Waaw, te yan man suma grand ñoo bokkandoo même koñ à la Médina. Man je crois que léegi xol yi dañu war a nekk benn rek, ñu jàppale gosse bi, jàppale ko. Tey vraiment ku gis tey Sénégal ñu footballé deuxième mi-temps bi, soo di xool yëpp, xol yëpp rafet kii ja vraiment set. Léegi nag ñu ngi ñaan yàlla ñu continuer nii di jël ndam ba di coupe du monde, dem coupe d'Afrique jël ko incha allah. Waaw, maa ngi ñaan sax ñu dem final de coupe du monde, mais loolu vraiment oustaz. Ñun ñaan yàlla yàlla tappe xol yi bi nekk benn waaye yéene te jàmm. Mais Aliou Cissé man damay dégg des fois ay gars yi di ko yàq lu nga xam ni te moom mi ngi nekk dans son coin. Je ne peux pas citer de nom, mais su ma déggee yenn journalistes yi di wax ñenn yi, man damay yéemu si yàlla. Mais football bu tey xam nga ni ku xool Togo bi.
Ah, ñoom dañuy analyser rek xëy na match bi.
Waaw, mais dañuy analyser, mais yow oustaz, yow gis nga seetaan nga match bi. Mais les Congolais là dañu dëgër, football lañuy def. Yu bien, gis nga bal yi nga xam ne heureusement yàlla def ni seen kii, mais on a une bonne défense. Il faut que équipe bi góorgóorlu, da nga koy encouragé. Moo tax tey dégg naa seen benn journaliste moo tey vraiment ils ont fait, même ci wax na ko Pape Dieng wax na ko ci nañu tey même xale yi macha allah góorgóorlu ñu, mais ñu leen di ñaanal rek. Loolu quoi, football du nekk du reyante yuuxoo nañ ko dàq, Aliou Cissé xamul dara, mais c'est pas la solution. Dañ ko ñaanal comme gi mi ngi avancé dem extérieur, xam ni dafa naqari gagné extérieur boobu dem ñun ngay am bëgg nga dem fa gagné, mais ci kooku c'est une chance pour le Sénégal. Nga bàyyi ma oustaz, man sama xol mën a toj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Assane, ñu jaajëfal ko. Bitim réew 33 841 22 33, ñu wéy jotaay wax sa xalaat wàllu politique geeg coow li, waaye itam match Sénégal bi. Allo.
Adama yar naat.
Ah.
Ah, mbaa fi jàmm rek.
Alhamdulilah.
Mbay laa de mooy nuyoo tey ak mbégte. Adama. Di yéene ñëpp jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm ci kàttanu borom bi.
Amiin.
Alaaji Yanko ba waxoon na ko. Alaaji Yanko ba Diouf Caajaay waxoon na ko kii Maodo Malick Ndiaye. Xam nga Sénégal, Adama, bugguñu ku jiite, ku jiite ñu xeex la. Analyse u Pape Dieng, sama nijaay jooju, man dama koy apprécier. Pape Dieng damay apprécier toujours nu muy analyser footballu Sénégal moom Abdoulaye Diop, parce que ñooñu xol bu set lañ koy analyser. Lu dëgg Aliou Cissé nag di wax ne Sénégal ak bon maanaam Casamance yëpp a war a kontaan parce que Aliou Cissé doomu Casamance la. Casamance ak Cambérène ñooyam, ñu ngi koy féliciter di koy ñaanal yàlla defal ko ay ndami ndam. Adama, bu xol yi àndee rek xéewal yu wàcc, mais Sénégal ku jiite ñu xeex la, sànni la ay baat. Coalition boobu nag newoon naa la jam ñaajo gii duñ fa passé parce que dëgg lalu ko. Benno Bokk Yaakaar bi ñu àndee ba léegi, coalition bi depuis 2009 ci Dekkol Ngor ci Benno Siggil Sénégal, yàlla moo ko barkeel parce que ci dëgg la ñuy dox. Président Macky Sall nag mi ngi liggéeyal askanam. Boo génnee xool réew mi xam ni président bi ñu am jafe na ci Afrique. Ku yéene nag nit dañ koy yéene jàmm parce que balaa may dee Adama ñu may ne lu xew Guinée, li xew Mali, yooyu yëpp bon Sénégal loolu taxu koo jug ndax suñu haut gradé yi ñoo meilleure armée ci Afrique wala ci monde bi. Di jaajëfal Aliou Cissé, di jaajëfal président ak ministre des sports bi leen dooleel ba ñu am ndam lu yaatu yi mu am ci dëkku jàmbur. Kon Aliou Cissé gàcce ngaalaama, ñi doon sànni xeer war nañu xar suuf si dugg si. Di ñaanal yàlla Sénégal def fi jàmm, Sénégal ca kanam. Vive président Macky Sall, vive Sénégal. Adama di la jaajëfal cor ko cor ko.
Assane, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, biir réew mi wala bitim réew. Loolu di jotaay wax sa xalaat ak ñaari ponk yi. Allo.
Allo Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu Alassane, Assane ak Socé. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Adama, waxoon naa la fii ni la opposition bi noonu ñu doon doxalee du woon noonu. Ndax mbir bu fekkente ni da ngeen di dem élection locale, da ngeen a war a waxtaan ba juboo, daal di tànn couleur boo xamante ne neutre la, ngeen fexe jiital ñi nga xamante ne ñoo leen ëpp expérience, ku mel ni Parti démocrate sénégalais nga xamante ne yàgg naa dem ci ay élection municipale, xam na ci lu bëri, nga ànd ak ñoom ñu wax la naka ngay def Ëllëg nga am ay commune, am ci départemental yi. Waxoon naa la lii du dem fenn. Il faut ñu delluwaat gannaaw balaa élection yee ñëw. Su ko defee ñu ànd nekk benn. Bu ko defee ñu mën fee jëlee maire yi fi nekkoon te seen mandat jeexoon 2019. Te ñu ngi ñaan le 8 bii nga xamante ne ci la affaire yi war a jeex, ministère de l'intérieur bi ak peuple bi nañu taxaw ñu joxaat leen yeneen date, nit ñi continuer dem inscrit ji, parce que Benno Bokk Yaakaar ay anciens socialistes lañu ak ñi nga xamante AFP, ñoom ñoo mbubboo Benno Bokk Yaakaar pour bëgg a toogaat ci nguur gi, te loolu jeex na ba pare. Sénégalais yi dootuñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Maa ngi woo Khalifa Sall ak ñoom Pastef ak ñoom Pape Diop ak PDS ak waa Bougane, ñëpp nañu ànd nekk benn, jiital président Abdoulaye Wade. Su ko defee li ñu bëgg danañ ko am. Bu ñu ko deful, affaire bi day metti ci ñoom, parce que ñun am nañu ay sièges, am nañu ay nit ñi ñuy représenté ci 45 départements yi, 14 régions yi. Xam nañ lan mooy commune, xam nañu lan mooy départemental. Bu ñu deful loolu dinañu ñàkk. Ñun nag pare nañ ci animation bi lépp daal, loo xamante ne mooy fexe ñu jële fi Macky Sall ñi fi nekk. Ñun pare nañ ci lépp, incha Allah rabbi. Mara américain, one love for life, Mara américain forever.
Waaw, ñu xaar keneen, jaajëfal ko ci ligne bi. Ñu jël ci ñaari ponk yooyu ñu jukki biir réew mi, bitim réew, wàllu politique geek wàllu jongante compétition, match beeg ndamu Sénégal ci kaw Congo bésuk tey jile. Assane, ñu jël keneen. Allo, salaamaaleykum.
Asalaam, Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Maa lay siyaar, Barka Diop Sarr, 93.2.
Ñu ngi lay nuyu, Barka.
Ñu ngi lay fay, Adama, di la siyaar bu wér, Adama. Di siyaar sa technicien Assane. Siyaar ñëpp rek. Adama, man de vraiment victoire bi moom, li ma ci xam mooy Sénégal daal ñun coupe lañ ko laaj daal, mais du ay départ rek ñu ni c'est bon daal. Waaw, te local yi nag day doon local yoo xam ne dina tàng lool, Oustaz Adama. Nit ñi dañ koo bëgg a jàppee ab wax rek te duñ ko jëfee. Te Cheikh Ibra moom daawul politique bañ koy wax ay bañ si dugal waxam yi. Waaw, nanu bàyyi Cheikh Ibra carrément, ay jëf du fay wax ak yooyu yëpp daal moom buñ sañoon ñu bàyyil ñu ko Cheikh Ibra. Ñoom nag ndegam ñoo mënta booloo, xam nga ni mënuñoo def dara. Ñi ñuy waxal ñoom ñu ngi liggéey ay transfert électeur ak ay carte domicile ak yooyu yëpp, Adama, intox la. Ñoom waroon nanoo wax ne ba léegi nit ñaa ngi dëkk ci ndox mi, Oustaz Adama. Ñoom waroon nanoo génn jaxtu pour nit ñi fu ñu dëkk, fu ñu nekk, fu ñu lu ñuy lekk. Sukkar saa ngi ba léegi nii wàññeekoogul, ñu ngi koy jaaye 700. Déggoo benn opposition bu ci wax. Ñii faalewuñu sax askan wi, seen bopp ko sel la ñuy lijjanti. Xam nga ni Bougane bu demee, Ahmed Aïdara lan la représenté? Ay mouvement yoo xamante ni sans se groupe, même pas benn saalu studio, c'est du n'importe quoi, Adama. Vraiment ni ñuy joxe licence yeeg xawma récépissé yi war nañ ko xoolaat. Yow amagoo récépissé, da ngay wax ci Sénégal nu mu la neexee ba pare di laaj récépissé. Vraiment jërëjëf Adama, merci beaucoup.
Waaw, ñu daal di jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat, keneen.
Jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98, biir réew mi, bitim réew, 33 841 22 33. Wàllu coow li tàbbi ci coalition opposition bi ak waa Gëm sa bopp, ñi daal di nag génn ci Yewwi Askan Wi, waaye itam coowal transfert électeurs yi ñuy daal di nag joxar bi baram nguur gi. Bi ci des mooy Sénégal ak compétition bi. Am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko ba noppi. Allo, allo, salaamaaleykum, allo. Waaw, dafa mel ni déggante bi jàppandalul Assane, ñu xaar mu dellu si. Kon Sénégal ak ndamam ci kaw Congo ci wàllu éliminatoire yi aju ci wàllu nag.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Waaw, kii de Lomfor la ci Kaolack.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Kaolack yëpp.
Ñu ngi lay ziar, dañu ñaan jàmm xaalis bëri, Oustaz.
Waaw, yéen ñëpp yéen ngeen am ko.
Ñaan suñu borom boole ñu ko defal.
Ok, amiin waaw.
Waaw, di wax ne day résultat moom ci match moom dafa baax trop ci football. Résultat nag mooy dem jongante gagné. Loolu ku ko def war nañ laa félicité. Waaye nag li ñuy xaar du loolu de, Adama. Ñun bañ kii ba ñuy wax naan première équipe Afrique, première équipe Afrique ba léegi. Ñun daanaka final buñ ci àggee yaakaar na ñun ñoo man ñëpp. Léegi bu ñu war a nekk première équipe Afrique, ci jël coupe bi moom lu muy nekk moom. Xam nga di gis tee buy daw nga naan deuxième bi gën a gaaw, loolu xam nga loolu ay caaxaan la. Ba pare te Coupe d'Afrique, équipe bu Sénégal di football mënuñ ñoo woon RTS, mënuñ ñu ko woon lan moo xew. Ñun mënuñu RTS mënuñu ko woon, il faut nga am kii bool ànd parabole pour mën ko seetaan. Loolu xam nañu jaaxal trop. Bi ci des mooy, Adama.
Waaw.
Gis nga coalition bu mën a am ci àdduna, muy Benno Bokk Yaakaar ak coalition bi nga xam ne moom lañ tuddee, xaw ma nu ñu ko waxee de, Yewwi Askan Wi, yu mu ci mën a doon. Nañ xam ne askan wi mooy coalition bu gën a mag, ñoom ñoo gën a sonn, ñoo gën a souffrir. Dama koy wax à chaque fois, Adama. Dama naan groupe bu 300 personnes waruñu jël alalu 16 millions Sénégal di ci fo. Te kenn du leen mënal dara. Adama, ñun lépp lu ñu warloo gouvernement bi def nañ ko, askan lu ñu warloo moom def nañ ko. Bàyyi nañ seen bopp, xañ nañ seen bopp, defal gouvernement bi loo xam ne seen i doom defalu leen ko. Li ñu leen defal ñun askanu Sénégal amu ci keneen ku leen ku seen mbokk mu leen ko defal. Jël suñ kàddu ak suñu alal lépp jox leen ko. Buñ commencé di pasar pasare alal ji, li jaadu mooy Sénégal yëpp am ci responsabilité, fexe ñu jóge fi. Man de li may wax mooy jëlee fi Macky Sall ci jaamu yàlla boobu ak képp ko ànd ak moom. Mais tuur nañ xaalis Sénégal fu leen neex. Li ñu leb ci bor lépp lépp lépp, fan la ñu féete? Yow at bu jot ñu watal la budget 3000 milliards pendant 7 ans, 3 fois 7 21, 21 000 milliards ñu watal la ko ci 7 ans, mënuñoo xam fu mu dugg. Nga amaat ci ay bor yu dul jeex, ñu la fi bàyyi ak say maire yi. Nañ leen fi jëlee, Adama. Yàlla yàlla jubal may njiitu jub.
Di njàngatam Assane, ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko ci ñaari ponk yooyu ñu jukki jotaayu wax sa xalaat. Beneen auditeur, allo, allo, salaam. Waaw, waaleykum salaam.
Yaa Oustaz, ñoo ngi lay siyaare waay.
Waa, ñu ngi lay delloo siyaar.
Bokk liggéey yëpp. Waaw, liggéey yàlla defal ñu jàmm. Waaw, man li ma njëkk a wax ci politique bi, affaire bokk ànd yi demee noonu, waaye man daal defoon naa dëgg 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 bu ñuy wax affaire ànd kii yeeg yooyu, ku nekk njiite yi demee noonu, def naa président AP PDS def naa kenn wartoon a xoole daal bañ di tudd kenn naan muy jiite kii yu demee noonu. Ah, waroon na def lépp lépp lu mu mën, wala ñoom ci seen bopp sax ñoo ànd ne ay la yéwén PDS moom la ñuy jiital. Waaye PDS itam fu mu naan président Wade bu mu fa nekk naan Karim Wade la ñuy jéeg di ko fexeel ak yooyu, loolu dafa yàq. Nañ seet keneen koo xam ne mën na yor affaire yi, ñu tànn ko. Bu ko defee ñoom ñu PDS moom nekk njiitu parti opposition yi. Bu ko defee ñu dem ci, xam naa ne moom làmb ji moom ku daan moom foofu daal moom mooy àtte bi nga xam ne bii moom incha allahu taala buñ ca pare kenn ku ne da nga xam kala man. Waaw, foofu moom fa la coow la nekk, kenn ku ne da nga xam kala man moom. Buñ ci daan ku nekk booy boo dem fori neew comme ni ko gars yi waxee. Waaw, ñoom ñëpp muy waa nguur gi muy opposition yi benn lañ. Ñoom ñëpp daal buñ àndante itam. PDS daal dëgg-dëgg moo gën a yenu maanaam moom fi nekk te président Wade nañ tànn koo xam ne kii maanaam yaakaar nañu buñ ko jiitalee ñoom am dara, waaye nekk fi naan ay Karim Wade yi kenn xamul loolu moom buñ ko defee dañuy tuutal seen bopp rek. Te itam wax dëgg yàlla ñoom ñoo fi nekk parti au pouvoir sax ñoom sax dëgg-dëgg PDS leen ëpp doole. Xanaa kay liñ àndante rek, bu ñu àndante ku àndante woon moom doo am dara moom, loolu moom xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, loolu moom xam nañ ko bu baax a baax, loolu daal moom xam naa ko ci affaire bi moom. Ñu wàññi coow li daal te jéem a wax ci affaire mbënn mi nekk yu demee noonu daal, seen coow yi seen kii yëpp nañ ko def ci mbënn mi, seen doole yi mu ndox mi jóge fi daal moo gën nekk ci affaire politique bi rek di wax rek politique politicien amulul réew mi njëriñ, amulul askan wi dara, benn njëriñ amulul ko askan wi.
Nañ xoolal li amal askan wi njëriñ.
Ah, ñu daal di nag xaar keneen ci ligne bi, jaajëfal ko mbokk moomule Assane, ñu jël beneen auditeur ci ligne bi.
Way weet way weet mënatuma noppi di ko way, mënatuma weet te xel du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Beneen auditeur la ñuy jël ci ligne bi, 88 628 98 98. Coowal opposition bi ak éclatement ba ca daal di nag am, Gëm Sa Bopp daal di génn ci coalition Yewwi Askan Wi, waaye itam wàllu match Sénégal ak ndam yi ñu daal di amee, donte nag ay analyse jib na ci jeu bi. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Maa ngi tudd Ablaye Ndiaye di woote Dakar.
Ñu ngi lay nuyu, Ablaye.
Maa ngi nuyu El Hadj Gora Ndiaye bu baax ak Bathie Ciss. Ah, Bathie Ciss de, bu yeboo gars yi fay ko droit d'auteur am boobu. Ñëwoon na daal gars yi duñ dem fenn, duñu àgg jam ñaajo. Te ñeneen sax dinañ tasaat parce que ñii dañuy ànd nii rek, groupe bu ne woon nii rek, mais duñ dem fenn, lañ dul dem parce que bokkuñu ay jëmukaay, bokkuñu ay kii, mënuñu ànd. Bu ñu bëggee liggéey nañ ñëw, ñëpp ñëw ci Macky Sall liggéey, xool luy doxal réew mi ñu doxal ko, moo gën seen xaajaloo yi ñu def nii di foog ne mun nañ yëngal nguur. Nañu jéem uti ay candidat. Macky Sall moom lu mu liggéey ci àll bi moom defe naa ni ñi nekkul ñii ñoo koy téye. Waaw, ñi nekk ci àll bi moom duñu wax ne Macky Sall deful leen dara. Donc ñoom nañ toog fii di wëndeelu rek di xool Macky Sall tey, Macky Sall suba. Macky Sall moom na noppi rek, jàpp njàmburam, liggéey liggéeyam rek ba 2000 ba élection yi ñëw ak jàmm, incha Allah ñu fekk ko jàmm xewal.
Ah, kon ñu jaajëfal ko, xaar keneen ci ligne bi jël jotaay wax sa xalaat. Mu ngoog ponk yi ku ci nekk ak xalaat ba nga ci am. Ñu xaar keneen ci ligne bi. Allo. Ah, dañu xaar keneen kon ci ligne bi, Assane, biir réew mi wala bitim réew, ci ñaari ponk wax sa xalaat yi la. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Adama, naa la.
Waaw, maa ngi fi.
Yoon waay.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw Ndiaye.
Adama. Alaaji Ousseynou Seck dafa wax ne yéene day dellu si borom. Yéene ci boppam, loo yéene rek sa bopp lay dellu. Loo fi yéene doomu Adama, gis nga benn misaal laa lay jox. Gis nga boo xëy ne damay dem gendarmerie, dama porte plainte wala damay dem, yaa ko fay jiitu. Coono bu mu daj da nga ko rey. Gis nga fi ne li ñuy wax ni Macky Sall di ko yéene ak di yéene réew mi musiba ak nangam lépp seen kaw lay këpp. Barke Rasulullah maa la wax di barke borom Tuubaa, nit ki doo ko yéene rek yaa ko ciy jiitu. Kooku moom amul sax nekk naa te boo leen dégloo ñenn ñi ñuy wax da ngay gis sax naa ko dañuy wax ak en xam nga fi ne ñu waa ji ci l'entraîneur la kenn tudd ko dégg ci sport, kenn du ci wax. Pour ñoom dafa mel ni dafa am lu ñoo xaare pour toroxal ko, yàlla dëkk ko loxo na ko jël ndam laa ngi noonu. Fi ne nii xam nga kenn du ci la bokk, mais kenn du ci bokk. Gagné nañ, war nañu gagné nii, war nañu def ban façon gagné ñoom ne gagné mën naa passé gagné. Moom mën naa jàng ba am quatrième degré xaw ma troisième degré ci entraîneur ay woya woya nekk ci ay chroniqueur xaw ma naan war naa def de war naa def laa. Mais ndam bu koy kanam bu koy ñaane da nga koy encouragé boo yow mu gën a dem ca kanam. Waaye lu mu def ñu ne ca kanam, lu mu def bu dee Augustin Senghor ñu jiguñu nii nangam nangam, mais nit ñi nañu am na koo sàng xool yi tant que maasewul ñoom ñooy sonn, mais nit ñi du sonn de. Ñu bëgg jàmm dañ koy am rek. Tey moom la daara gis nga fi nag nii Macky Sall boo xam ne yaakaar ñu ko jàpp ne man li ma ko apprécié mooy mosuma ko dégg mu teg baat ci doomu aadama, mosuma ko dégg de. Su ma ko déggoo dama ko naan loolu yëf di yoon, mais ñoom ñi ñu ngi koy yekk billaahi wal kitaab li ñoom jàmm. Jërëjëf Adama.
Di jàngatam, ñu xaar keneen bu fekkee waxtu wi des na, Assane. 88 628 98 98, wax sa xalaat. Ñu jël beneen auditeur ci ligne bi. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Man Adama, maa ngi ziare, man la Gassama.
Gassama, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, sama kër fekk ñëpp ci jàmm ak xéwal. Man Maam Adama daal li may wax ci élection yi, nañu xam ne élection maire yi Dañoo nekk ci situation boo xamante ni ndóol gi métti na, ñu ngi nekk ci Covid, ñu ngi nekk ci nawet, ñu ngi waaj yeneen yeneen. Kon bokk nañu xool nu ñuy gérer ba tension bi daal ñu gën ko mën a wàcce. Ni ñu ko mën a wàcce mooy ñoom ñiy politiciens yi nañu xool ni seen discours yi. Beneen bi mooy délai bi ñu joxe pour nit ñi def inscription d'identité. Su fekkee gàtt na, tout short, su gàttee gàtt ndax Covid beeg feebar bi ak climat, nit ñaa ngi ci tool yi, nañu accepté ñu mayaat nit ñi ak diir. Ñeneen ñi nañu wax seen mbokk yi ñuy def politique nañu dem inscrit, jël seen carte électeur, te ñu wàññi wax ji ci rajo bi, wàññi wax ji ci débat bi, parce que soo bëggee fal ni da ngay am sa carte électeur nga dem moom ko fal. Ñoom nañu wax seen nit ñi nañ gën def loolu. Leneen li mooy nit yoon bu ñuy critiquer nit moo gën, parce que day tax nga gën a am fulla, am jom, am farlu ci li ngay def. Bu ñu wax critiquer, critiquer amul ci sport bi. Ñii dañuy wax seen xalaat, loolu day tax rek ñu gën a defaraat seen taxawaay. Nit ku ñu dul critiquer rek kooku xam ne du dem. Nit ki da ngay nangu ñu lay critiquer, yow ngay gën a avance ci li ngay def. Loolu mooy problème Sénégal. Nañ ñaan jàmm, yootu jàmm, di yéene jàmm mboolem julli. Kuy jiite dara nit ñi jàppale ko, ñu xam objectif lii lañ visé, ñun ñëpp ñu atteindre ko, muy suñu mbégte ci ñun ñëpp. Mais am na wax yoo xamante ni moom jarul nit di dugg ci rajo di ko wax, parce que ñun ñëpp li ñu soxla benn la. Nañu góorgóorlu daal, wàcce tension bi, xam ne ci élection lañ jëm. Li ñu war a wax, wax ju baax nañ ko wax. Ñi war a am carte électeur nañ ko am, nañ leen poussaat délai, ñu may leen ko, ñëpp mën a inscrire, ñëpp mën a am seen carte. Yàlla may ñu ñu fekk bés bi te tal ko, ku nekk dem fal maire yi. Maire yi aussi, ku ciy fal sa maire na nga xool la mu def sa gox nga fal ko. Loolu lay mooy problème bi. Conscience, ku ci nekk am sa conscience tranquille, dama xewal.
Ah, ñu daal di koy jaajëfal, ñu xaarati Assane, bu fekkee waxtu yi des na ñu jëlati keneen diggante biir réew mi ak bitim réew. Beneen auditeur ci ligne bi, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw la béy.
Ndongo la Cheikh Diop yàbbati.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Cheikh.
Moo lay nuyu di la siyaare.
Waaw kay, ñu ngi lay delloo.
Di la barke, di la balaax, di nuyu si technicien. Di nuyu mboolem ku doon wax sarax sànq léegi dañoo déggantewul woon. Waaye ñu ngi jaale Wilane. Mbokkam moom nga xam ne moo génn àdduna. Ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax, di ko jaale mbooleem rek ñi nga xam ne mooy axlu wax sa xalaat rek. Ñu nekk opposant, ñu nekk au pouvoir, ñëpp rek ñu ngi leen koy jaale, di leen ko jaale yéen waa Sud FM. Ndax rajo bi suñu rajo la, nun ñu wootee wax sa xalaat. Kon bu yaay Alaaji Wilane génnee, nañ leen ko jaale yéen ñëpp rek. Di leen jaajëfal baax a baax rek pour ma ñëw ci li nga xam ne mooy football bi rek. Ndax tey ji football moom li ñu koy doyee mooy maanaam ji nga xam ne tey ji Aliou Cissé mi ngi koy def gagné. Loolu lañ ko ndax yoon woowu la, yoon woowu nag nañ ko topp fexe ba yoon wa dem rek. Leneen li ci des mooy élection locale yii ñu jëm. Tey jii ñii nga xam ne tey jii dañuy wax ne tey jii mooy maanaam coalition yi yàgg na te ñoo wax ne coalition yi mooy maanaam ay sokkeer yu nekk ci biiru mbopp dina bonte lañ, maanaam ñooñu ñëpp kenn wóolu ci boppam, kenn gëmu ci boppam. Bu ñu naan gëm sa bopp yooyu ñëpp gëmante wuñ ñoom opposant bi nekk. Liñ def nag dañoo contre président Macky Sall. Macky Sall nag wax dëgg yàlla bu fekkente ne tey liggéeyal askan wi la, wax dëgg yàlla mi ngi liggéeyal askan wi, mi ngi liggéeyal Sénégalais yi. Ñi ànd ak ñoom itam maire yi am na ci ñoo xam ne ñi ngi liggéeyal askan wi, ñi ngi liggéeyal Sénégalais yi. Loolu nag moo am solo, moo tax tey jii fi ñu coow li dana bari rek, li mbay laay di wax, coow li dana gën a bari. Ndax tey jii nit ñi dañoo yaakaar tey jii topp ci réseaux sociaux yi wala topp ci rajo bi wala topp ci conférence de presse yi di wax moo leen di gañaloo. Déedéet, loolu du leen gañaloo. Li leen di gañaloo mooy maanaam dem ci terrain bi, wàcc ci terrain dem convaincre nit ñi, dem ànd ak ñoom ñu wote leen ñu gañe. Loolu lañ ko def. Ndax président Macky Sall wax dëgg yàlla tey jii boo déggee di coow li di gën a bari, ñu naan dund bi, dund bi, dund bi, dund bi yokku na. Waaye nag nañ leen tey jii bi mu jël réew mi fa dund ba nekkoon tey jii yokk gëm yokk woon ak gu fa. Kon nag loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax. Président Macky Sall mi ngi def ministère de commerce bi mi ngi fii def képp ku laaj kattanam moo ministère de la finance bi. Ah, kon loolu moo am réew bu fekkee ne li koy dénk bu jafe-jafe amee da ngay taxaw ci jafe-jafe askan wi.
Ok, mu ngoog Assane, ñu daal di jël keneen jaajëfal ko, desandi ci ñaari ponk tàggat yaram ak politique gi ñu daal di sumb tey. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg bu baax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw la béyk.
Ñu ngi lay ziar di la jottali nuyoo waa Nax Neex, waa Pikine Est, waa Altu Ndangal man Nduuf Ndengleer Mbar Jaak Njaarga ak Bawol gépp ak Kaba.
Waaw.
Oustaz Adama. Man daal yaakaar naa démocratie bokk na ci.
Waaw.
Respecter choix wu nit ki. Ñi
Allo.
Gisuñu ci seen bopp. Allo.
Waaw, yow la ñuy dégg, dafa daggoon.
Ñi nga xam ne booloo bi gisuñu ci seen bopp, am nañ droit bañ a booloo. Yaa ngi dégg? Parti au pouvoir it am na droit teg ay stratégie ba gagné. Kon démocratie la. Léegi nag li ci am solo mooy am na ñu fi nekkoon doon ay maire.
Bu dee fa xam nga falu liñ naan falu say mbokk ak say am di jàmm ak ñi la yéene koy jox. Waaye faluwaat sa bilan la. Bu ñu wóoloo seen bilan, loolu jarul coow, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Askan wi nag nañu yeewu te xool. Ku fi 500 mbaa 1000 jaral nga jaay saw carte boo xamante ni bu toogee dina def lu mat 5 at, yaa ko def sa bopp. Am na am maire yu fi nekk yu prouvé, yu liggéey, ñoo xamante ni ak lu situation bi difficile difficile, liggéey nañ. Kon maire yooyu na seeni population nañ leen delloowaat. Ci liggéey nag nañ leen folli. Yaa ngi dégg? Ñi nga xam ne ñooy wutit nañ ci xool, parce que nañ tànn bu baax de, parce que ñi gàmmoo ñi raas dem bokkuñu. Am na ñoo xamante ni gàmmoo ñoru leen lu dul jël mairie bi ngir am ay opportunité di tukki, di dem di ñëw, régler seeni problème yi ñu amoon. Loolu dong la ñuy jël, parce que nag am na ñoo xamante ni jëluñu ko pour Yàlla tax wala askan wi tax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Mais yëf yi daal, li may xam mooy nañ ubbi làmb ji. Làmb la, ñu war a bëri bëre, dañ teg ko ci kaw démocratie. Ñu war a wut carte wut carte, ñu war a inscrire inscrire, tam bañ a am boddi compte.
Waaw, jaajëfal ko. Kon mu ngoog, mooy auditeur bu mujj bi. Waxtu wee ñu dab ndax Sud Éducation bañ cey toftal laata 22h, jotaayu xibaar yi ci kàllaamay tubaab ak Aïssatou Gueye Ba. Jaajëfal ñu wootee, jégalu ci ñu desoon ci ligne bi, jaajëfal itam Assane Thioune mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér wér la am ak mën ak fekkeek tal, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.